Journaliste, parce que am na ñu doon annoncé naan am na ay journaliste, am na ay nangam, mais finalement am na journaliste ku bokk si ñun quand même ñu arrêté ko en pleine déclaration de presse de procureur.
Ah oui.
Noo gisee xibaar boobu?
Ah, mais dañ ko war a arrêté ko. Xëy na ñoom dañu am les éléments qu'il faut. Defe naa ci affaire borom ñaari tur yi lañ ko arrêté. Waaw, ñaari tur yi moom, wax dëgg Yàlla, dañ ci war a jóg. Xam nga, wax naa ko fii. Te dafa mel na président de la République dégg na li ma wax, parce que démb il a renforcé ou bien il a tenu à proposer une loi buy renforcer, n'est-ce pas, les sanctions contre les homosexuels. Il faut que ça cesse. Koo dégg rek ñu ni mi ngi ci biir. Mais c'est un problème. Et puis la liste là, ba léegi liste bi génnewul. Ku nekk yaa ngi wut buzz. Maa yore liste bi, yor naa liste la, liste bi duñ ko génne, ñun ñu gis liste bi, xam fan la ñuy yem, xam lan la ñu war a def, xam kan la ñu war a àndal. Ah, loolu yëpp war nañ ko génne. C'est extrêmement important, mais mënuñu bàyyi liste bi rek. Mame Matar moom ba léegi man weddi naa ko.
Da nga commencé découragé quoi. Ah, mais moom bi yóbbul na ko.
Mais Mame Matar génnewul tus. Ba mu waxee day génn, ba léegi génnewul dara. Man maa ngi wax suba wala ginnaaw suba. Ñëpp di xaar liste bi, liste bi génnul. Ñu naan xaw ma benn kilifa diine moo ni boo demee bu leen ko génne. Du yàgg-yàgg yooyu du wax. Lépp luy dëgg dañ ko war a fésal. Fii dañ fi tere ci réew mi pratique boobu. Comme dañ ko fi tere, am ñu koy def, war nañu génne liste ñan ñoo ko def. Bu ko defee ñu xam, au moins ñu xam. Mais dégg ba sa yàgg rek ñun la Pape Biram bii nga Ndiaye. Ah. Doy na waar ah.
Mais loi boobu am na ay sew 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 yu ci nekk, donte yokk nañu peine beeg yooyu ak amende bi ci côté xaalis. Sew sew bi ci nekk mooy képp koo xam ne da nga dénoncé nit, amoo ci ay preuve, yoon mën na la topp. Wala
Loolu c'est extrêmement important. Loolu du sew sew de. La yow de, xanaa xamoo ni yow fii, bu ñu nee ñu ngay poursuivre sàcc ba, am nañu bare bu ñu la meree dañ naan kii mooy sàcc bi.
Profité aussi.
Loolu mooy problème bi. Il va falloir que képp ku wax nit nangam nga prouver que c'est extrêmement important. Quand tu as des éléments, mais yow amul problème, dénoncer que bu ko defee ñu jàpp ko. Mais aussi mënuñu ay nit di wax ay borom kër, magum jëmm, Biram Bigué Ndiaye magum jëmm la. Borom kër la. Ku mel na Pape Cheikh Diallo du borom kër la, magum jëmm, Djiby Dramé c'est la même chose. Léegi yow boo leen tuumaalee, police bu demee ba gis ni ñoom loolu rek wala certaine ki baax na, mais nit jógee fee rek, loolu tax liste bi génnul. Te
Yow la moo tax liste bi génnul nga ni?
Non, loolu tax liste bi génnul parce que keroog dama gis sew-sew bu doy waar. Il faut faire très attention. Gis nga, nit da ngay def analyse supérieure des choses. Liste boobu Pape Matar di wax ni daf koy génne, man bu génnoon sax, nga defee dinaa gëm nit ñi ci nekk ñëpp loolu lañ di dañ ne. Dégg naa ñu ni dafa am ku doon envoyé liste góor jigéen yi ni leen yéen, xaw ma da ngeen di organiser xaw ma lan ci kii, mais nag ñu ni ñu juum nag far envoyé ko Jamra.
Ah bon?
Rek Jamra ree daal ni dañu juum nag envoyé ma ko rek. Mame Matar ni voilà nag lii nag mooy mbiru Yàlla. Alhamdulilah, mën na bañ a nekk mbiru Yàlla, mën na nekk stratégie. Mën nañu jël liste boo xam ni ña ca nekk am na ñuñ ca mere, daal di leen koy jox. Il faut toujours aller au-delà, il faut aller faire une analyse supérieure. Du dara dal rek nga ni ah kon dañ juum. Nga yaakaar ni góor jigéen yooyu dinañ juum.
Et puis liste bu aussi sensible que sensibilité liste bi ñu xëy rek jox ko maam ñu.
Mame Matar, tu crois que ça.
Et puis ñoom ban rapport la, waaye ban xaritoo la war a am ak ñoom bu ñu war a jël rek liste envoyé ko loolu?
Non, dañ ne dafa ni dañu juum envoyé.
Envoyé ko,
Dañ ko bëggoon envoyé ñële. Par juum. Est-ce que dañu juum? Est-ce qu'ils l'ont pas fait exprès pour exposer yenn kilifa diine yi? Ils sont contre la religion. Yooyu yëpp mën na nekk. Loolu yëpp dañu war a def analyse. Bul dégg tell rek ni damm na. Alhamdulilah, ñii de Yàllaa ko def.
Te fekk mën na nekk pièce, mën na nekk pièce quoi.
Mën na nekk pièce kay.
Mën na nekk sax moom la ñuy mën nañ ko bëgg a jaxase.
Moom la ñu bëgg jaxase, mën na nekk, yooyu yëpp mën na nekk. C'est pourquoi le kilifa diine là leur a dit bu leen génne liste bi, parce que kooku il réfléchit. Il réfléchit. Loolu aussi mooy problème bi.
Maam bëgg jam la.
Am na yu bare. Da ngay def attention et doucement. Boo déggee tëll da nga naan tekk ba xam ndax damm na wala dafa faxaj wala intention nit a jël portable bi ni ko tëll pour nga ni damm na. Loolu yëpp il faut que nga def ko, mais su fekkee defoo loolu yëpp aussi, faut.
Il
Faut que ñu def analyse supérieure à chaque fois.
Gars yi ñu ngi ko ne di dénoncer, moo tax am na ku ñu teg loxo démb foofu ca xamante ni moom mooy Tivaouane. Benn jeune la boo xamante ni voilà, moom daanaka trentaine la, xale la, mais également moom nag ci li ñu fekk si sac bi xaw na doy waar, ay fer ak yu kenn xamul, ay lubrifiant nañ ma Yàlla baal, ay mbir yooyu la ñu fekk mu nekk noonu. Ñu gendarmerie nationale moo ko daal teg loxo. Bon, dénoncé bi nag dafa mel ni mu ngi def effet nag, mais jigéen góor aussi la lay kiiwee ay ah, doy na waar quoi, ay cristal ñu fekk si ay sac góor.
Fal ndànk. Yow, ñu ngi def enquête bi, bàyyi rek gars yi def enquête bi.
Supposé en fait.
Defal ndànk. Dinaa la expliquer benn affaire bu ndaw. Loolu bu amoon, kooku tey mun nañ ni góor jigéen la. Am na koo xam ni ca Ndar. Maanaam dafa doon nekk ak jabaram daal ci guddi gi. Xëy suba nag, ndeysaan, daal di jàpp ak yëpp. Daal di dem jàkka ja, yore kurusam nag. Am beneen xaritam bu ko gis, ay am na, mu ni ko lan la? Mu ni ko yow li nga yore du kurus, fer la. Dafa jaawale feru jabar ji ak kurus ba, daal di dem nag, ma ngay teeli teeli rek. Waa ji ni ko lii yow fer nga yor. Xam nga loolu yëpp, il faut faire très attention pour la petite histoire. Donc looloo tax nañ def attention. Fer ba xam. Dafa yor fer. Bon, je sais pas. Il faut qu'on lui demande pourquoi mu yore fer bi ak yooyu quoi.
Pourquoi mu Pourquoi mu yore?
C'est important. Te police il est assez assermenté pour faire l'enquête quoi.
Voilà, ñu bàyyi ko ci loxoy police. Waaye Pape Birame Ndiaye, ci xibaar yu mujj yi ñu ci am, jëlee ko Libération, moom mooy bi ñu ko testé négatif la, maanaam bi ñu ko testé moom Yàlla dogal na gisuñu ci Waaw, virus bi di sida.
c'est négatif.
Te et puis moom si devant les enquêteurs nee na ki nga xamante ni mooy Mazib Seck bi mu doon jokkool depuis 2022, ñu ngi doon jokkoo, selon les informations yi nga xam ñu ngi ko jëlee ci Libération. Depuis 2022 ñu ngi jokkoo, mais Pape moom li mu wax enquêteurs yi mooy waa ji daf doon def harcèlement la quoi, maanaam waa ji da ko yàgg topp, yàgg ko sonal. Est-ce que loolu du xaw a nekk?
Benn waay moo koy topp.
Moo koy topp, moo ko dénoncé d'ailleurs, moo tax ñu jàpp ko, mooy le fils du Saër Seck. Ngeen baal ñu sax, gars yi du ñu bëgg mooy tudd papa ji.
Waa ji bu la toppee. Mais waa ji, man defe naa ci kanamu nit ñi la quoi. Même quand les gens disent oui, dafa am ku ma woo, man oustaz la, am ku ma ni dama la nopp.
Waay, Oustaz Mohamed Mbaye.
Mais c'est n'importe quoi. Ban kanam nga ko wan ba mu lay wax dama la nopp? Moi je pense pas, je sais pas. Mais yaakaaruma nit mën a taxaw ak nit di ko wax yooyu. C'est n'importe quoi. Est-ce que gisul sa comportement nga xaw a woyof wala dara? Am na yoo xam ni kenn du ko wax kilifa. Moo tax nañu comporté wu en kilifa par rapport à ces choses.
Mais bukk bu yabee bu yabee.
Guy Marius Sagna, dafa nga ni nit dina ñëw di ko wax loolu, da lay dóor.
Waaw.
Non, mais ma ngoog, xam nga am na yoo xam ni bu la ba pare ni dafa taal otom dem. Boo doon yow njool ca kaw mu la dóoree nga daanu, jeex na.
Ba pare ñëw yéeg ci kaw escalier, ñëw ba ci kaw di ko expliquer animateur, animateur moom mujj wàcc di ko wëri.
Waaw, ma ngoog.
Te yow bi mu la ko waxee.
Waaw.
Di la laaj ay numéro.
Nañu bàyyi, man daal dama
Waaw, di la laaj ay numéro ak yooyu noonu.
Bugguma tooñ kenn. Mu ni ma jox ko sama numéro.
Waaw, ma jox
moom sax dafa ni ma jox ko sama numéro. Ma ne ah, doy na waar kat. Ay waaye nañu bàyyi wax ba dugal seen bopp.
Mais père, yow da ngay xalaat au delà, da ngay xalaat au delà en fait, maanaam tu réfléchis pas. Loolu moo tax C'est très simple et très très faible.
Faire très attention.
Ah, nit ki dafa ñëw nii da nga maa neex, dama laa bëgg, dama laa bëgg, après jox ma sa numéro, ma jox ko.
Nga jox ko sa numéro.
Waaye.
Boo mënee jël, bu dee Guy Marius Sagna la, kurpeñ bàyyi jiitu. Dañ leen di teqale.
Bu ñuy àtte ñu doog a àtte.
Waaw. Defee ñu xam ni kii dafa yabaate.
Ah, mais li waykat bi waxoon ne kon na góore, na góore rek.
Waaw, et puis ku bukki bu yabee xaw ma lan. Ci doxin wala.
Bukki bu yabee waxambaane.
Waaw, ci doxal.
Sa doxin bala. D'accord, même en tout cas moom négatif la test bi joxe. Moom dañ ko war a juge, dañ ko war a présenter juge du premier cabinet fi nga xamante ni moom mooy tribunal bi Guédiawaye mercredi bi, ñu xam lan mooy sooram. Mais li ñu koy toppee nag, xam naa du ñàkk dinañ ci teggi transmission volontaire du VIH sida, ndax comme jàpp nañ ni amul feebar bi di sida, xëy na dinañ mucc ci transmission volontaire du VIH sida. Acte contre nature bu dee moom, comme ni ñu naan la responsabilité pénale individuelle, su dee moom attem boppam la, acte contre nature bi xam naa moo ciy gën a fës, ndax gisuñu en tout cas ba léegi ci xibaar yi ñu ci am ay transaction wala ay lobby yu dox seen diggante ak nga xamante ni moom mooy Mbagnick Seck. Gisuñu xaalis bu ci dox. Liñ ci gis rek mooy ay message d'amour, ay dama laa bëgg ak yooyu noonu lañ ci gis. Ndax loolu yoon lan la ci wax? Bu dee nag appliqué nañ loi bi nga xam ne renforcé nañ ko, dina xaw a gën a nekk beneen problème.
Non, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Moi, quand je vois Pape Birame Bigué Ndiaye, je suis triste. C'est-à-dire, quand je vois ces gens-là, damay triste parce que au fond on aurait pu se battre.
Ñun bi ñu nekkee en 90 di jëm 2000, on aurait pu se battre ba nga xam ni soit dañuy criminaliser wala ñu renforcer wala boog ñu def loo xam ni véritablement on va décourager ces choses là. Mais de plus en plus on avance, de plus en plus tu découvres des gens yu nga xam ni censés avoir, n'est-ce pas, un avenir meilleur, ñu leen di wax ay affaire góor jigéen, et puis on considère que loolu lu normal la. Nous ne sommes pas en France. Aujourd'hui man mun naa am benn, ñaar, ñett, ñeenti jabar, ce n'est pas admis en France. Aujourd'hui ñun fii góor mënul nekk góor, un point c'est tout. Jeex na. Et puis ñun ñoo leen gën a sensé. Parce que ginaar gu góor mën na tëbi ñeenti ginaar yu jigéen, waaye ñaari ginaar yu góor du ñu tëbonte. Nañu may jàmm. Donc ñun ñoo gën a nekk ci kii, ñoom ñooy animaux yi ñoom.
Lu mala yi du def daal waruñu ko def ñun. Loolu mala yi duñ ko def.
Mala yi duñ ko def. Doo gis benn mala bu ko def, donc c'est contre nature. Maintenant bu fekkee dañuy critiquer ñun ni ñuy amee benn jabar, ñaari jabar, seq yi dañuy tëbu rek di dem.
Waay, professeur Modou Fall bi nekk ITV, moom ma nga doon défendre mbir mi naan ku nekk am nga responsabilité sa orientation sexuelle, kërëb kërëb. Di wax voilà, sénégalais yu bëri bëri mere nañ ko ci quand même. Parce que bàyyul xel contexte bi ak aussi ñun fi ñu nekk ak culturellement ñun Sénégal aussi, quand il dit que ne ku nekk sa orientation sexuelle yow la engagé ci dëkk boo xamante ni suñu ñaari diine yëpp.
Voilà.
Waaye dañ ko bannir.
Toppandoo tubaab yi. Loolu mën nga ko wax en Europe wala dans les films là mu valable.
Film.
Waaw, mais fii ci Sénégal tu peux pas le faire. Même en Afrique nous ne sommes pas, et puis ñooñu di ko wax, ils veulent aller au-delà du naturel. Dem surnaturel, def du n'importe quoi. Yéen bu ngeen àndee, est-ce que da ngeen di am doom? Ànd bu nekk li ñu cay wut mooy am doom. Mais est-ce que da ngeen di am doom? Ñaari jigéen yuy ànd, est-ce que da ngeen ci am doom? Yàlla mi nga xam ni dafa décider góor ak jigéen ànd, picc ak picc di sëy di am nen. Yow nga bëgg ñëw dindi loolu yëpp teg fële. Kenn xamul lan la. C'est n'importe quoi. Et puis c'est malsain. Le débat est malsain. Au fond on doit condamner, un point c'est tout. Sinon criminaliser, comme je l'ai toujours dit.
Waay, criminaliser ko. Alors ñu daaneel li nga xam mooy wàllu tàggat yaram. Procureur bu Maroc moom nag, xam nga ni suñu frères yi nekk foofu noonu tey lañ leen doon àtte. Jamono bi nag procureur li mu bëgg ci réquisitoire am, ñu daal dinañ tëj 2 ati kaso. Mu nekk lu doy waar. Ah donc bu fekkee juge bi dafay appliquer loolu ba pare amaan leen xaalis, xaalis bi daanaka xaw na lu toll ci vingtaine de millions. Donc noo gisee?
Procureur bi xanaa naar la.
Naar la, ah, Maroc.
Mba lii ça ressemble plus à une revanche que li ñu leen dóor 1-0. Xam nga li ñu leen dóor, dóor nañ leen, nañ yem foofu. Kii c'est du sport. War nañ leen mën a libérer, wax dëgg Yàlla, ñu ñibbi seen kër nag, wax dëgg Yàlla. Xanaa bëre dootul fooba ku daan wàcc. Daan nañu, nañ wàcc dem.
Waay, da nga jàpp daal dafa am leneen lu ci nuru. Lu
Non, dafa mel ni revanche quoi. Niru ay revanche bu fekkee ay 2 ans de prison mel na ku rey nit. Quand même.
Waay, te gis nañ également, mais état bu Sénégal jàppoon tamit bon am na ci responsabilité, affaire baa ngi traîner.
État du Sénégal foofu di xeex.
depuis presque un mois Daanaka waay.
Le premier ministre dem na foofu, on a signé même des accords montrant que Maroc ak Sénégal ay xarit lañu. Mais foofu la ñu mën a yem. C'est à l'état marocain de réagir. État wu Maroc moo war réagir par rapport à la justice, ni leen lii fola, nañ leen bàyyi ñu dem. Waaw, bëre la woon, fola, daan nañu, wàcc nañ ñu, dem nañu, ñu nit nañ leen wàcc.
Ah mais solution amagul ba léegi, loolu mooy problème bi.
Non, solution dafa war a
Pourquoi nit ñi di tudd état bu Sénégal? Mais parce que solution tant que amagul ba léegi, état bu Sénégal dañ koy tudd ci mbir mi.
L'état du Sénégal ne peut que
Mais diplomatie sénégalaise bi, je veux dire en fait. La diplomatie.
privilégier ses relations avec le Maroc. L'état du Sénégal peut commettre des avocats. Loolu rek la mën. Mais mënul nag dem toog place du juge bi. Te attention, àddina yëpp ñu ngi leen di seetaan. Ce n'est pas le Sénégal seulement, parce que keroog ni ñu saboté match bi ñëpp gis nañ ko, àddina yëpp dal na ci kaw arbitrage bi. Dal na ci kaw Maroc. Alors aujourd'hui donc mënuñu jouer les prolongations. Lii yëpp pour mu bañ a àgg fu sore, pour sauver la diplomatie, ñoom dañu war a bàyyi Sénégalais yi, te ñu ngi ñaan ñu bàyyi Sénégalais yi.
Ñu ñaan ñu bàyyi Sénégalais, xëy na loolu mooy nekk li gën en tout cas. Ndoonte Pape Matar Sarr def na benn texte ci Twitter am di soutenir li nga xamante ne moom mooy suñu frère, jàpp ne nag ñoom defuñu dara lu dul dem di supporter seen équipe, loolu rek ñu bëgg leen ci daal di daan. Loolu Pape Matar Sarr bokk na ci li nga xam mooy cri de cœur yi mu def.
Ñëpp ñu ngi leen di soutenir.
Waay, ñu
Ñëpp ñu ci seen ginnaaw. Le Sénégal entier est derrière ces gens-là. Parce que même bu ñu commettre erreur, c'est une erreur, c'est pas une faute. Waaw. C'est un défaut de la volonté devant une obligation.
Waay, voilà, lan ngay donc bon da ngay ñaan njëkk si ñaan njëkk lañ toll wala dépassé na ñaan njëkk?
Mais dañ leen war a bàyyi. C'est-à-dire même bu fekkee ne appliqué nañu loi, dañ leen war a bàyyi. Yàgg nañu gis ay match, di am ay échauffourée. Mais on n'a jamais eu des gens condamnés à des années. Et je crois que le procureur même bu waxee loolu, juge bi du ko ci fekk ci.
Juge bi du ko ci fekk, muy 2 ans de prison ferme. Loolu la bëgg ci 18 supporters sénégalais yi ñu leen di toppee ak maanaam yàq ak wàllu banditisme ak yooyu noonu. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di la gërëm, di la sant, di wax ni koor gi dugg nañ ci ak jàmm. Yàlla nañ ci génn ak jàmm. Di wax ni véritablement vous nous avez permis de faire le tour de l'actualité, donc les questions ont été pertinentes. Di la jox daje, dox daje beneen. Dégg naa nag waa kii Top, nu mu tuddati, Aliou Top.
Waa ñan? Sunugal, waaw.
Sunugal 24 ngeen ni damay non non non. Man ku ma invité rek ma ñëw. C'est-à-dire da nga ma koy wax 2 jours à l'avant. Boo ma ko joxee 2 jours à l'avant wala nga calé ko comme ni que Ousin calé, nga xam ni je respecte. Mais soo toogee ba 2 heures de temps avant L'émission nga woo ma.
l'émission.
Privilégié wu ma jàllale, privilégié wu ma keneen. Man ku ma invité rek, plateau la pour wax ak askan wi. Donc véritablement dama ci ñëw quoi.
Message bi mooy yow ak sénégalais yi en fait. Maanaam loolu mooy yow ak sénégalais yi, moom mooy waxtaan bi te sénégalais yi ngay waxal. Macha Allah, di leen jox rendez-vous suba incha Allah rabbi à partir de 8 heures, ñu ànd si ak Ndiaye Touba. Jërë ngeen jëf.